Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Fallou Goumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, waaye di nuyu Alxaaji Sanjogu, di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu Baye Assane Mesere ak mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci seen tafsirul Quran fii ci Solution TV. Mbokk yi, tey ñu ngi dugg suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya mooy hal ataaka xadiisul Ghashiya. Saar bi tamit bokk na ci saar yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jullee korite ak tabaski. Sabbih isma rabbika premier rakka, hal ataaka xadiisul Ghashiya deuxième rakka. Sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàng ci iid gi. Muy saar wu am solo nag, ndax dafa fàtte lu bare ci bés penc. Al Ghashiya mooy bésu penc, bésu yawmal xiyaam, bésu daje ba, bés bi ni àtte jaam ñi. Mu ne hal ataaka, ndax dikkalu la sa dëgg-dëgg, dikkal na la sax, xadiisul Ghashiya, nettali bésu pénc ba, waxtaane bésu pénc ba. Ah, mu mel ni dañ ah waaw, daa mel ni dégguma ko de, loolu mu waay naka la demee? Mu ne bés boobu de wujuhun, am na ay xar kanam, yawma isin, boobale bés, xaashiatun, dañuy torox. Wallaay, waaw, xaashiatun, dañuy torox. Cay bés penc, bés bu mat a bàyyi xel la. Wallahi, moo tax lépp lu fi waay di def, bàyyil xel Yàlla. Bés bii nee na bés a ngi nii di new, da nga gis ay jëmm yoo xam ne ñu nu nawoon lañu fii ci àddina, njortal leen lu nekk, teg leen fu nekk, foog leen ci lu nekk, ñu ñëw yawmal xiyaam xaashia, nekk ay jëmm yu torox. Yàlla ci Yàlla musal. Aamilatun, daan nañu liggéey, moom tax jëf nañu sax de, waaw. Naasibatun, sonn nañu, waaw. Aamilatun naasiba, jëf nañu ba sonn, waaw, waaye terewul rek taslaa naaran xaamiya. Fee ñu ne tuslaa naaran xaamiya, waaw. Tuslaa naaran mooy dees na leen jaar, dees na leen séndal, dees na leen tàbbal naaran safara, xaamiyatan, safara wu tàng jër. Allahu akbar. Kon li jara xool mooy nit ki lim doon jëf lan la, te moo ne jëf nañu de, moo ne liggéey nañu de, Yàlla moo leen seedeel ne sonn nañ sax ci liggéey ba, waaye liggéey ba saful Yàlla. Dañu doon liggéeyal àddina rek, kenn gënu leen a sonn. Loo wax mu ne man liggéey rek laa xam, waaye liggéey ba musu caa boole jaamu Yàlla. Sonn lool ci àddinaam, kër këri lu ne mu daj ko, waaye terewul ñëw ci Yàlla, Yàlla duma ko. Kookoy bu zaahir bi. Bu baatin bi nag mooy kim fekk ci biir diine ji, naam mi ngi jëf li Yàlla santaane, waaye dafa am ay cat. Mooy lan? Benn, jëfu ko te Yàlla tax. Ñaar, jëfewu ko ni ko Yàlla bëggee, maanaam ni yonent jàngalee ne Yàlla nee na nañ ko defee nii, jëfam tegewul foofu. Jëfam da koo teg ci bakkanam, nu mu ko neexee la koy defee, ni mu ko sentiree la koy defee. Moom diine ji topp ci njàngale kenn, ni mu ko déggee la koy defee. Te xam ngeen loolu léegi mi ngi am ci jamono. Te diine boo ko jëfeewul ni ko yonent waxee ne nii la ko Yàlla bëggee, ci aamilatu naasiba ngay bokk. Mooy ñi nga xam ne daanu sonn lool ci jëfe li Yàlla santaane, waaye terewul safara la ñuy mujj. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que dañ koo tegul ca teguwaay ba.
Maanaam dañ koo tegul ci njàngaleem yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne tey ci jamono am na ñoo xam ne supprimé nañ njàngale yonent bi. Nee nañ nit ñi nañ demal seen bopp direct ci kaamil bi. Te kaamil bi Yàlla yonti Yàlla Muhammad la ko jox mu ñëw leeralal ñu ko. Ñun mënuñ cee yem ak ñoom dégg-dégg. Aaya da daan wàcc, saxaaba yi ne ko lu ci Yàlla jublu, mu wax leen ko, te lam leen wax ne lii la ci Yàlla jublu, loolu kenn du ko dugal ci biir téere bi. Ba pare am ñu ne loolu kenn du ko jàng, garantiwul kenn. Sëñ bi, niveau bi alquran wàccee ñun ñëpp mënuñ koo dégg. Loolooy sababu Yàlla jox ñu yonti Yàlla Muhammad mu ñuy leeralal, mu ñuy leeralal. Moo tax foog ñu delluwaat ci njàngale yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tusqaa dees na leen nandal, dees na ko nandal min aynin aaniya. Waaw, xam nga fee dana day dugg safara, du ca yem de, parce que day mar. Waaw, da ngay mar de. Nee na ñu ne safara dañuy jékki saay ñu mar, soxla ndox. Sunu baram nee na ma jox leen ndox mu tàng, ma ne leen jox leen leen ndox mu tàng. Tusqaa des na leen nandal, waaw, min aynin aniya. Waaw, waaw, nandal leen ci bëti ndox yu tàng jër. Wallaay, ñu ne waaw, bu ñu xiifee nag daañu lekk, mu ne daañu lekk de, waaye lekk gu naqari. Laysa lahum taamun illa min daria. Laysa lahum déet di leen ñeel, taamun benn ñam ca safara, illa min daria, lu dul lu ñuy tuddee daria. Léeg-léeg mag ñi daan ko wax xom-xom, bokkul ak kom-kom, waxuma kom-kom, xom-xom. Ñenn ñi naan ko garga mboose. Boo seetee garga mboose, doom bi dafa bëri ay dëkk, boo ko sexoon dëgg yi dalay jam. Mu ne waa safara ñam wi leen di jox dafa am ay jam, buñ ko sexee dafay jam seen gémmiñ yi muy nàcc, ba pare day tàng jër. Xam nga loolu du lekk, loolu du lekk du naan. Moo tax ñoom dunduñu deewuñu, dañoo ne ci diggante bi tëgga témbe ndax metit ak coono. Te moo ne day doon nañ leen ko wax fii ci àddina, naan leen def leen attention, yow mal xiyaam metti na de, waaye taxul woon ñu gëm ko. Ah, lu leen neex wax, fu leen neex dem, lu leen neex def, ku leen neex duma, ku ñu ëpp doole duma la, alal jun jekku mu dem, deru jàmbur buñ jekku yàq, seen yoon ci mbaax, seen yoon ci njub, seen yoon ci leer, seen yoon ci jaamu Yàlla. Ah, bés bii dina ñëw de, te bu boobaa laysa lahum taamun illa min dari. Moo tax lekk gu tàng googu ak naan gu tàng googu da leen di yóbbu ci laa yusminu wala yughni. Wallahi seen lekk gu naqari googu nga xam ne day ñagas, am ay jam-jam, du yem ci ami jam-jam, day tàng di lakk put. Mu ne laa yusminu, du leen duufal mukk, waaw waaw, du leen reggal mukk, wala yughni, te du leen jëriñ, min juuin, ci xiif ba. Waaw, seen xiif boobu, dariya bi ñu leen jox ñu koy lekk ak ndox mu tàng mi ñu leen di nàndal, du ci jëriñ dara, munu ko faj. Waaw, munu ko faj. Mooy laa yusminu wala yughni min juu. Ñooñoo ñuy sonn yowmal xiyaam. Waaye terewul nag sunu borom ne waaye wujuhun, am na ay xar kanam, am na ay jëmm, yow ma isin bés boobu, naaimatun, dañoo xéew, waaw, ci Yàlla. Nee na nga gis fa ay jëmm yu rafet, waaw, jëmm yu rafet di màndarga ñu am Yàlla, di xéewlu ci leeru Yàlla yi. Wujuhun yawma idin naima, Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Waa lan moo leen may xéewal gu rëy gi, kanam yu leer yi nu am ak teraanga ji di belli ci seen kanam, seen kanam yu belli yu rafet yi? Mu ne li saayiha, gis nga, ngir seen jëf jëwoon ca àddina, Raadiyatun, te Yàlla gërëm jëf ja. Waaw, seen jëf ja ñu doon jëfal Yàlla ca àddina, Yàlla gërëm jëf ja. Moo tax tey Yàlla fayee leen fii jannatin aaliya, ñu nekk ci ay aljanna yu kawe. Waaw, yow nga nekk fii ci àddina, luñ la wax def ko rekk nga ñàkkal ko fayda, parce que da nga jàpp ne àllaaxira amul. Mu ne ñoom day laa tasmau fiha laaxiya, foofa doo fa dégg mbóosóor, ay caaxaan. Non, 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 parce que ñi ngi dund aljanna ju neex ñoom. Xoola ñee contraire ba la ñuy dund, ña ngay sonn, ña ngay jaaxle, ña ngay tiit, ña ngay am naqar, ñi ngi lekk lu tàng, ñi ngi naan lu tàng, ñi ngi lekk lu ñagas. Boobu jamono wujuhun, am na ay xar kanam yoo xam ne naimatun, ñi ngi xéewu, di bànneexu, di belli, di kontaan, nekk ca ajjana yu kawe, fi jannatin aliya la tasmau fiha laaxiya, amul benn bruit. Fee nag ña ngay yuuxoo, wuy sama ndey, wuy fu ma jëm, wuy maa rek yu dul jeex. Waaw, safara daa metti de sëriñ bi. Moo tax mu ne fiiha nekk na fa aynun jaariya, ay bëtu ndox yuy daw. Waaw, waaw, xam nga ndox ak garab dañuy neexal environnement. Fu ñu nekk day sedd, day féex, day am climat bu neex bu baax, ndox mi di daw seen suuf. Waaw, ndeysaan, aynun jaariya fiiha sururum marfua. Gis nga sunu borom nee na ñu defal leen ay lal yu kawe, ñu ciy tëdd di bànneexu. Waaw, jaaxaan ci seeni lal di bànneexu nu mu leen neexee. Safara waxuma lal, waaye ban sax amuñu ko, taxaw di cëpp-cëpp ci safara si mel ni lu kenn xamul. Waaw, wa akwaabum mawdua. Gis nga nag ñu rangaleen leen ay kaas, ay kaas yu rafet, ñu ciy def ay naan yu neex, xeeti naan yu neex yoo xalaat. Waaw, akwaabum mawdua wa namaariqu masfuufa, tegal leen ay ngeganaay. Waaw, waxoon na lal yu rafet yi, mu ne ak ay ngeganaay yu nooy. Wallaay ndeysaan, wa namaariqu masfuufa. Waaw, ngeganaay yu nu rangale mu nooy népp. Waaw, wa zarabiyu mabsuusa, ak ay darab, darab yu nu tàllal, lal ko ba mu tàlli, rafet lool, teg ay ngeganaay ba mu jekk, ne ay ci yéeg leen ca kaw. Gaa yi yéeg ca kaw aljanna ja di bànneexu. Allahu akbar. Fàtte naqar wu ñu mës a dund ci kaw suuf, ñu fàtte ko. Yàlla xam na ko. Aljanna neexaay ba, ku ko ñam, loo mës a defal Yàlla ci jaamu dinga ko fàtte. Waaye safara metit wa, ku ko ñam, loo mës a moy Yàlla, wallahi dinga ko réccu. Moo tax nañu bàyyiwaat xel sunu borom, xam ne këru teraanga gu rëyee nii, aljanna. Xam nga fii àddina da ngay xëy di dund, di màggat, di màgg nii, am forme, am teint, mais boo fi yàggee da ngay jékki saa yi di ras, di màggat. Lépp lu fi yàgg day gën a yàqu, mais amul lu fi nekk di gën a bees. Contraire bi moo am aljanna. Aljanna loo gën a xëy da ngay gën di belli. Sa yére da ngay xëy yére yi di gën a rafet. Amul fóot, amul fóot yére. Yére bi heure bu ñu xëyee day gën a briller. Yaram yi amul toog naan damay sangu ji dama tilim. Non, da ngay xëy sa yaram di gën a leer. Da ngay toog ba jàkkaarloog nit ñi mën a seetu ci jëmmam ji ndax leeraayam. Wallaahi, nit ñi dañuy xëy di gën a frais, di gën a bànneexu, di gën a wér, di gën a gudd fan. Lekk ga bés bu Yàlla sàkk day gën a neex, te kenn du ko togg, dañ ko programmer ci sa xel mi. Loo bëgg rek loolu mooy ñëw. Yow doo fa nekk naan nañ ma defaral nangam, non. Bu sa xel mi xalaatee ndawal, ndawal mooy ñëw. Bu sa xel mi xalaatee fruit, fruit mooy ñëw. Bu sa xel mi xalaatee ceeb, ceeb mooy ñëw. Lu sa xel mi xalaat ci lu ñuy lekk, loolu lañ lay andil, te doo déplacer fi nga nekk. Sëñ bi, këru teraanga gu toll noonu, nit mën na koo jaamu Yàlla? Mënta nekk. Loolu fii ci àddina sax kenn mënu koo liggéey. Fii foog ñu toggal la dara, foog nga am yooyu santaane. Fee amul santaane, affaire bi c'est automatique. Noo ko xalaatee rek ci saa si lay ñëw, amul xaar.
Lal bi nga tëdd sax boo bëggoon day naaw ak yow, déplacé, soppali ko avion. Da ngay gis ku tëdd ci lalam nii, commandé ko fu mu bëgg a dem te doo ko ŋaang ak sa làmmiñ, doo wax. Sa xel mi moo lay xalaatal ne dama bëgg a seeti Baye Assane, lal bi yóbbu la saa nga wax ko, parce que wax ji coono la. Foofu kenn du fa wax soxla. Aljana kenn du fa wax soxla. Boo fa soxlaa dara, boo ko xalaatee rek day ñëw, mais soxlawul sa làmmiñ di ko tudd. Teraanga ju toll noonu, loolu mbindeef mënu koo liggéey. Moo tax kenn du sunu borom. Yàlla ñu Yàlla boole ci jaam ñi fay dugg. Kon mbokk yi, mel ni na li nu amoon ci ay simili jeex na, waaye saar bi jeexul. Bu nu ñëwee ñu yeggale afala yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat ba saar bi jeex, insha allahu taala. Su ko defee ma jaajëfal ki nekkoon ci xarala gi, Serigne Fallou Goumbala, waaye jaajëfal téléspectateurs yi àndoon ak ñun doon bàyyi xel émission bi. Suba ak jàmm incha allah ñu ñëw yeggale suuratul Xaashiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.